Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Aleykum wa rahmatullah. Teewaay bi, Cheikh Moussa mooy siyaar ci Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassir. Ñu ngi fii nag ci kër Cheikh Abdourahmane Niang mi nga xam ne moom la way juróom wu tedd wa Cheikh Ahmadou Fadiama Niang dalaloon Serigne Touba Khadimu Rasol, Cheikh Mor Khoroja Cissé, way juru Cheikh Moussa Cissé. Moo tax ñu ngi fii ci Touba Guédé di préparer pour war a dem siyaare ji Cheikh Mountakha Bassir mi nga xam ne tey moo fi toogal Serigne Touba. Ñu ngi ànd ak na ay kilifa yu tedd. Ñu ngi ñaax itam nag mboolem koo xam ne kii njabootu Cheikh Moussa nga am Pastef bu baax a baax, ci am adab bu baax. Bu ko defee ñu ànd ak sëriñ bi, ñu def yoon wu teey wu dal wu ànd ak yar ak teggin. Su ko defee sëriñ bi mën a dem gisee ak Cheikh Ahmad Cheikh Mountakha Bassir mi nga xam ne tey moo fi toogal Serigne Touba. Ñu ngi koy dénk mboolem ñi nga xam ne ànd nañ fi. Jot nañuy dajale nag ci addiya boo xam ne dañ ko boole ci liggéeyu Serigne Touba, liggéeyu Cheikh Moussa bi muy liggéeyal Serigne Touba par at. Li ci sëñ Saliou Cissé doon laajte, jot nañ ci dajale 1 100 000. Moom nag loolu nag benn part la rek ci li nga xam ne war nañ ko indi pour yóbbaaleel ko ci ku tedd ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Bassir. Mu nga kon ku tedd ki Seydina Aliou nee na liñ indi lépp pour yóbbul ko ku tedd ki muy suñu mbay mat na 2 500 000. Kon ñu ngi mat na 2 500 000. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax te ñaan Yàlla mu yokkal ñu xewal yi comme ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee, ndax liggéey bi gën a yaatu, gën a jëm ca kanam. Ndax ñun lu ñu am rek fii lañ ko jëlee ci Touba. Lu ñu am Serigne Touba moo ñu ko jox, nu ñu mel Serigne Touba moo ñu ko def. Kon nag lu ñu am moo ko moom. Ku la tax a tal sa bopp, loo am moo ko moom. Kon nag Serigne Touba moo ñu tax a tal suñu bopp ci ndigal gu mu digal Cheikh Moussa Cissé, mu defal ñu benn xam-xam bu ñuy wax xam-xamu maarifati billaahi, di xam suñu borom subhaanahu wa taala, ngir lan ñu mën ko sukk jaamu bu wér a wér a wér. Daf ñu daan wax toujours ne jaamu Yàlla du fardul kifaaya, fardul ayn la. Kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp. Ku ko parte defal sa bopp, su ëllëgee boo tasee Yàlla bu la dumaa yaa tooñ. Kon nag ñu ngi sant Yàlla di préparer di ànd ak sëriñ bi léegi léegi mu bëgg a génn. Kaddu yu naroon naa yaatu, waaye jot jog bi sëriñ bi jog moo tax du mën a yaatu. Xanaa ñu def ko noonu rek. Ñu ngi ànd ak ci Ndiamé TV ak léegi léegi TV ak Daaru ca kanam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen ziare bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla seen i taxawaay yaatu. Ni ngeen bëgg a yaatalee liggéeyu Cheikh Moussa bi nga xam ne dañ ko teg ci yoon, yal na leen ci Yàlla dimbale ci saayir, dimbale leen ci baatin. Barke yonent bi alayhi salaam, barke si Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo waral lii, darajaay Cheikh Moussa mi ñuy jottali xam-xam. Asalaamaaleykum.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.